Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: qul li shaatimika wa mughtaabika wal muftari alayka subhaana man saxaraka li xamli sayiatina kama saxara al bahaima li xamli amtiatina. Xikma bi, mbokk yi, xikma bu yéeme la. Neena su amee ku lay saaga, mbaa mu di la jëw wala mu di la sosal, ne ko tudd naa sellug Yàlla mi nga xam ne moo la tàggat pur nga di yanu sunuy ñaawteef, kom ni mu tàggate bàyyi ma yi ngir ñu yanu sunuy bagage. Xikma bi day firi wax ju am mag waxoon, newoon na bàkkaari doom aadama yi ak seeni tooñaange dafay mel ni paanu xeer guñ duy bam fees. Ki ko def day yenn paan gi di sakk-sakki akub diisaayam. Mbugalam mooy poids bu diis bim yanu di dox di dem te xamul fum jëm ak moom. Neena nag bu dee danga nekk ca jëfi waaja di wax moo fi def nangam wala moo fi defoon nangam, nga xam même bu paasee sax xamoo tuub na ko bañ jéggal ko di, waaye danga cey des di ca wax. Neena boo cay wax tëw ba dafa mel ni yaa nga topp ca moom, xeer yam yef ca paan nga yenu ko, nga di ko teggi par benn, di ko ëmb ci sa yére yow, di ko teggi di ëmb, di ko teggi di ëmb ba mujj poids ba mujj ak yow, moom mu mujj oyof tooy. Loolu mooy lan? Mooy dangay dem ba yàgg ak yi nga ko ameel ci jëw, ak ya nga ko ameel ci xas, ak ya nga ko ameel ci jàpp ne yaa ko gën, dajaloo ba nekk poids bu diis gann ci sa kaw yow. Moom wuutal gañ ko koy wuutalalal ay ñaawteefam sa yiw yooye tax mu woyof tooy ci bàkkaar. Loolu, mbokk yi, moom la xikma bi bëgga jàngale. Loolu mooy wone ne rek kon nit ku ne war nga jàpp ne jëmmi bàkkaar bi nga xam ne moom sosum bàkkaar la, soo ko defutit, soo toppee ca ña ko def di ko wax aka melal aka sikkal, bu yàggee ñoo lay tane, ndax poids baay mujj wàcc leen war la yow. Neena kon bu ca wax, bu ca def. Su dee ne it yow defoo wala def nga, aw nit di la jëw ak di la ŋàññ, yow del ñaan lii, neel: sant tudd naa sellug Yàlla borom bi nga xam ne moo leen tàggat ngir ngeen yanu samay ñaawteef, comme ni bàyyi may di yenoo, comme ni tàggate bàyyi may ñuy yenn sunuy poids. Kon daal sunuy bagaas. Lii moo doonoon xikma bi. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jégglu, tey ñaan Yàlla musal ñu ci lu mel noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.